Nuyu bu gën a sell, di leen gërëm, di leen wax ne dafa am benn xabaar bu xaw a doy waar, parce que cortège bu Ousmane Sonko ñoom dafa am accident. Accident bi, seen ñaari oto ñoo mbëkkante, mbëkkante bu metti, ay xale am ci blessure yu grave grave grave. Loolu tax ñu gaaw xaaju délégation bi yóbbu xale yooyu Dakar. Beneen xaaj bi ne dañuy arrêté affaire bi, dem Bambey def fa réunion, seet nu ñuy continuer programme bi ci Diourbel ak ci réew mi. Loolu nag su masaan am fu mu amee, ñi jiite parti yi dañuy taxaw sax lu mat 2 fan pour xool luy xew, parce que xam nga nit nekk ci dund ak dee ngay woon di def ay caravane ak yooyu dafa xaw a metti tuuti. Donc ñu ne ñi ngi dem foofu. Khalifa Sall laa waxal léegi ak Déthié Fall, mu ne ma bu ñu demee Bambey dinañu toog tey waxtaan, xool nu ñuy defaraatee programme li des ci seen campagne. Mu ne ma nag c'est sûr que comme dañuy dugg Bambey par le péage, teeru mën na am, loolu mënuñu koo tere, mais nañ jàpp ne ñoom demuñu pour def li ñu waroon def Diourbel, dañoo dem pour toog mën a waxtaan li des ci campagne bi. Ñu ne ñi ngi encourager jeunesse Diourbel bu baax, di leen wax ne seen bëgg-bëgg ci ñoom, ci Ousmane Sonko, ci Khalifa, gis nañ ko, te ñi ngi jéem a seet lu ñuy programmer lu gën a gaaw Diourbel. Loolu mooy kàddu yi ma leen bëggoon a wax, di leen sant, di leen gërëm. Amu leen morom. Depuis 3 heures yéen a ngi fi, waaye nag Yàlla mooy dogal. Yàlla dogal na accident boobu am nañ 2 heures de temps ci diggante sorti Mbacké ak fii, parce que mënuñoo progresser à cause accident boobu. Loolu la bëggoon a wax, di leen sant, di leen gërëm. Xale yi nee nañ dañ bëgg a def caravane ci dëkk bi, maa leen su ngeen bëggee ñu ànd. Léegi nag ñun buñ paree fii dañuy dem toog déglu leen, parce que dañu ne nañ leen déglu ci guddi gi, bu ñu waxtaanee ba pare ñu wax ñu naka la ñuy def. Na leen bëggoon a wax, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen encourager, di leen wax ne nañu continuer liggéey bi, bu ñu loolu découragé, bu ñu loolu delloo ginnaaw. Résultat bi gën a am solo mooy ñu gagné Diourbel pour Yewwi et pour Wallu. Loolu mooy résultat bi, loolu moo am solo. Te bu soobee Yàlla, bu kenn yàq seen xel, parce que ñuy yàq dinañ leen wax lu nekk pour décourager leen, mais kenn mënu leen a décourager.